Asalaamaaleykum mbokki internet ci Dakar, mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen seen émission bu yanj bi, seen émission bu neex bi nga xamante ni mooy émission Sama Mbër. Nee naa leen saa yu ne damay dugg ci mbër yi wala xool promoteur yi wala xool ñii di amateur yi, dégg leen sama micro wala indi leen fi nga xamante ni mooy sama plateau, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy actualité làmb. Mbokk yi, ni ñu mel nag moo tax tey ñu dem ba Géejawaay seeti doomu Géejawaay, xale bi nga xamante ni nee naa la su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, teg ci soxor, mën a xeex loolu, doomu Waalo bi, moom Maguette Seck di Boy Niang. Tey mbokk yi moom la ñu dalal, fas yéene seq ak moom waxtaanu làmb ginnaaw bu mu toogee lii di 8 mois boobu ak léegi kenn gisu ko ci làmb ji. Lan moo waral tekk-tekk bi? Promoteur yi ñoo ñëwul wala ay adversaire am ñoo koy daw? Loolu ci biir émission bi lay leeree. Mbokk yi, dañ koy nuyu rek moom Maguette Seck di Boy Niang, bàyyi ko mu nuyoog mbokk ami internet ci Dakar, ñu waxtaan ak moom. Maguette, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay fay. Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay fu mu tëdd ak suma papa, Yàlla na leen gënal fii ñu jóge.
Amiin yaa sallallahu alayhi wa sallam.
Bi jaay Seydina Mohamed ak képp ku leen kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk, bi jaay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Maguette, tey yow lañu dalal, fas yéene seq ak yow waxtaanu làmb. Maguette Seck, pour nga résumer pour ñi nga xamante ni ñoo ngi lay suivre te xamuñu la daan la dégg, tey boo doon résumer Maguette Seck sa carrière, lu loo booleeg làmb, loo may wax?
Waaw, Maguette Seck Boy Niang numéro 2, kooku benn nit la boo xamante ni xam nga Baay Faal la, wàcce boppam, réyalul dara daal. Waaw, lépp lu mu def day xam ne lii suñ borom moom moo ko dogal. Waaw, noonu la fa demee quoi.
Turu Boy Niang bi.
Turu Boy Niang, damaa bëre bañ tuddee ma ko, dama bëre Thiès bañ tuddee ma ko.
Ban Boy Niang nu tuddee, bu mag bi wala Boy Niang bu Pikine?
Boy Niang bu mag ba direct, Boy Niang bee maa ko njëkk a bëre.
Boy Niang bu ndaw yaa ko njëkk a bëre.
Waaw.
Ban façon xale nga woon sa biir koñ? Tey am na ñu bëri ñi nga xamante ni dañuy màgg fooyee bëre. Am na ñi nga xamante ni dañuy dem ba si biir bëre dab leen ñu dooru ko bëgg. Tey ban genre enfance nga dund?
Non, man damaa judd ci mën a bëre. Man dama mën a bëre. Soo ma seetaanee may bëre da nga xam ne dama mën a bëre.
Nga mën a bëre.
Waaw, bëre moom boo demee ba nit ki li muy xalaat nga xam ko, nit ki lu mu bëgg def nga xam ko, loolu fa la mën a bëre yam. Soo sonnee xam li ngay def, su làmb ji diiree nga xam li ngay def, ba di nekk ci làmb ji, loolu daal mooy làmb.
Li nga doon la.
Waaw, loolu lu ma doon la, doon ko ci sama mag, doon ko ci samay grand frère, noonu la demee.
Am na solo, li nga doon la sa ay mag ak ñi nga xamante ni ñooy sa ay grand frère, ku si mel ni grand liir ñu koy nuyuwaale au passage.
Liiru Jaan, waaw.
Tey Maguette, làmb, tolluwaayu làmb, dayoo làmb, ñu bëri ñi nga xamante ni dañuy jël làmb boole ak beneen métier, mais dañuy nemmeeku am na mbër yi nga xamante ni ñoo ngi bëre amuñu métier, làmb rek la ñu yaakaar, làmb mooy seen lépp. Est-ce que tey Maguette Seck bokkul si genre mbër yooyu?
Loolu gisa làmb ku ko boolewut ak leneen ña perte nga, ndax làmb yàqu na. Làmb léegi kenn waxatul làmb. Làmb léegi na nga ñëw boo mënul dara sax, ñoom làmb ñoom xooluñu ci risque dóor nit mbër mu pare bu mën dara ak bu mënul dara, na nga am mbooloo rek. Te làmb première xool li nga war a xool mooy mbër mi war nañoo xam écurie ndax mën na bëre wala mënul bëre, ndax mbër mi mën na xeex wala mënul xeex. Soo mënul xeex nga mën a moytu. Mais léegi na nga am mbooloo rek ñëw ci promoteur, moom moo lay wutal combat nga dem bëre. Waaw, làmb tànk gisuñu ci làmb rek isam lu ma lax kuñ ci dóor nga dee, Yàlla tere Yàlla tere, wala ñu dóor la nga gaañu rek, isam lu ma lax duñ bàyyi loolu.
Kon bëri.
Sport moo demee noo xamante ni soo nekkee ndaw war nga mën a nekk ci écurie cinq, war nga nekk ci écurie 5 ans wala 3 ans yu dëgër, ñu xam ne kii mokkal na xeex, mokkal na dóor, ñu doo ko génn mu bëre.
5 ans.
Parce que loo gis rek da nga koy jàng. Football dañ lay jàngal nga def minime, def BSM ba ñëw doo ko bon a bokk senior. Noonu la bëree war a def. Waaw, kii xale la, am na lu topp ci ginnaaw, mais def ko ndànk mu mën. Mais da ngay gis combat yoo xam ne ñu koy jëlloo nit koo xamante ni après ay problème la ci am. Waaw.
Kon bëri bi sans métier bi lu muy ban impact lay def?
Non, bëre loolu perte la, loolu pertement la. Waaw.
Am na solo. Maguette, tey nga dugg ci làmb, commencé fi nga xamante ni mooy Géejawaay, nekk si mbappat yi toj ba tey gars yi ràññee la, tur bi doog a jug muy Boy Niang numéro 2. Tey ñaata combat nga bëree laata ngay dugg si arène bi mbappat?
Man li may wax nii, ci média laa toog wax ko. Géejawaay ku ma fa dàq bëre amul.
Géejawaay.
Géejawaay ba Géejawaay daj, mbër yu mag yi ba ci ndaw yi, ku ma ci dàq bëre amul, ku ma ci ëpp sañ-sañ amul, ku ma ci ëpp fit amul.
Géejawaay.
Wa Géejawaay ba faneen na ak faneen fu la neex. Amul mbër buy takk ngemb ëpp ma fit, dàq ma bëre, gën ma xam ndoxtu làmb wala nga xam ma ci làmb, gisuma ko. Waaw, man làmb dama ko tarbiyu, jànguma métier, jànguma dara, làmb rek laa def sama carrière.
Mais am na ay champion yi nga xamante ni ñoo ngi Géejawaay di bëre, bu ñu nangul leen seen mën a bëre. Ba ñu ngi leen di duppee sax ñoo dàq bëre si li nga xamante ni mooy làmb ji, rawatina géej gox bu ñu dëkk di Géejawaay.
Waaw. Waaw, non, man loolu man c'est que xam nga média moo demee noo xamante ni soo waxee rek. Isaamu lu ma la nit ku nekk mën na gis bopp. Mais bëre li may wax nii, mbër yi nekk Géejawaay xam nañ li may wax. Man Géejawaay toog naa fa 10 at yoo xam mbër bu ñu indi góor waru sama dënn. Wala 15 at.
Am na solo.
Kuñ fa indi daan naa la. Waaw.
Am na solo. Tey ban daan bu spectacle nga mus daan si mbapat ba doo ko fàtte ba suñu jon Yàlla te ba fi nga toog di waxtaan ak man nii?
Waaw, man ak El Hadj Thiam.
Yes Thiam.
El Hadj Thiam booy bambara numéro 2. Kooku dafa nekkoon mbër bu mën a bëre, mën a song. Waaw, daan ay champion. Laa bëreen mbapat mu daan ma. Te dafa mënoon bëre. Mu daan ma. Ñu dajawaat tournoi. Ma daan ko. Zibila Mor Fadam la ma njëkk a daan.
Nga daan ko.
Boobu damaa ñëw Zibila Mor Fadam, El Hadj Thiam kenn ñemewu ko. Ñu teg 50 000 ni ku ko ñeme.
Nga jël.
Combat jooni jooni. Ma ñëw su ñu woo ma téléphone. Ma ñëw, bi ma ñëwee ma ñëw bëreeg moom mu daan ma. Ñu jóge fa ñu dem tournoi bu nekkoon baaj ba. Ñu daje final man ak moom xar bi lese ma daan ko. Ñu bëre man ak moom njaareem. Saaka Joor moo doon bëree grand combat.
Ba léegi yéenay bëre yéen ñaar.
Waaw, man ak moom dañoo bëre ñetti yoon. Kooku dafa mënoon bëre, daan ay champion. Li may wax nii Géejawaay, mbër yi fa nekk xam nañ li may wax. Man du ma wax si làmb lu amul. Waaw. Ñu bërewaat njaareem ma daan ko. Jour boobu rakku garçon mbeng la bu jigéen bi lañ tudde woon drapeau bi. Saaka Joor grand combat bi mujjul am parce que xeex moo fa amoon. Moom mu jël drapeau bi jox ma ko ak xaalis bi ma ñibbi.
Jàmm jeex na, ñu ni teg Boy Niang Niang 2 bi wala Boy Niang numéro 2 dugg si li nga xamante ni mooy lang bi di lutte avec frappe, indaale turam boobu nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2, ñu duppee ko ki nga xamante ni mooy Boy Niang bu mag bi. Tey nga dugg si lang bi, sa premier combat arène, koo jàkkaar loolu?
Non, arène damaa tegale six combats six victoire xaw ma sept. Arène damaa waaw arène ta 2004.
Six combats.
Balla man ñun ñëpp ñoo bëreendoo.
Ñoom Balla, ñoom Lac de Guiers, ñoom Lees.
Man, Balla Gaye, Lees, commissaire, ñun ñoo bëreendoo. Bi ñuy bëree di daan ñoon maa ngi bëree di daan. Waaw. Man defet musuma tegale defet.
Kon problème bi fu mu nekk?
Musuma année blanche.
Bu ñu bëri di daan, yaa ngi bëri di daan, problème bi fu mu nekk?
Non, question yaa ma neex la. Làmb yaa ma neex la rek. Mais man ci làmb musuma bëree.
Mais yaa ma
Bo tapel surtout bi nga war musuma bëree làmb mu vide.
Mais yaa ma neex la, question yaa ma neex la, parce que làmb ji booy xool léegi kuy bëri di daan la ñu xam, ku ñuy daan dañ lay bàyyi ginnaaw.
Dañ lay bàyyi ginnaaw, dëgg la.
Kon boo waxee question yaa ma neex la, day mel ne kon par parloo dafa am foofu.
Non, par loolu dafa am. Man waruma di semer. Man dama war di bëre. Su ma bëree day fees day neex. Man waruma semer. Man damaa war a bëre.
Mais est-ce que tamit jotul nga posé bopp question nga ni man lan moo waral ñii ma débuté ak ñoom di daan comme ñoom ni ñuy ràññee, te tey ma jékki-jékki dellu ginnaaw ñoom ñu dem, lan moo waral loolu waroo posé?
Man su ma amee, man loolu li ko waral rek lenn la rek. Man su ma amee combat, musuma bëre combat boo xamante ni dafa vide, musul nekk. Te man du ma neexal kenn si lenn. Maa ngi liggéey, maa ngi entraîné. Tooguma si défaite, tooguma si dara, ci ay victoire laa toog. Damay entraîné boole ko sama liggéey. Toog xaar. Làmb ji bu nee sama combat bii la sama làmb di yem, ci lay yem. Su nee sama làmb day konne, day konne. Te mbër bu si yaakaar ne danga may jël mu yomb, du yomb. Munu muy ku mën di doon, ku ma jël di nga xeex, di nga bëre. Amul ma dem te ñëw, damay liggéey boo koŋ ñëw taxaw. Da ngay xeex, da ngay bëre. Amul mbër làmb ju ma bëre mu yomb, amul.
Mais Maguette, làmb ji léegi dafa toll fi nga xamante ni dafa bëri mbër. Est-ce que tamit nekkul Maguette ak kii ñi nga xamante ni mooy ménagère am wala moom si sa bopp yow personnellement, est-ce que jotul tamit pour ngay waxtaan ak promoteurs yi pour que ñu mën décrocher combat?
Waaye ne décroché mooy lan? Décroché kay weesuwul combat diw ak diw neex na. Dafa am combat yoo xamante ni sàmm lu ma la soo ko wutee rek da nga bëgg mbër ma daan kum daan.
Comme yan combat?
Non, bëri na. Yow combat armée ak du kii nu mu tuddati? Armée ak kii.
Mbaye Gouy Gui.
Damay wax jaar si digg bi, armée ak mbay gi du làmb.
Lan moo tax du làmb?
Loolu nu mu nekkee làmb?
Mais ménagère armée xool ménagère armée xool Mbaye Gouy Gui xam ni kii war na mën bëre ak armée, jël ko Mbaye.
Non, loolu moo nekk, loolu moo nekkul làmb sax, làmb ju neex. Loolu du làmb, làmb ju neex.
Koo jàpp ni moo mën ñoom ñaar?
Loolu du làmb.
Lan moo tax du làmb?
Non, dañoo bëgg, xanaa dañuy wutal.
Ñoom ñaar ñëpp si defet lañ jógee te ñoo bokk fu ñu daanoo.
Non, mbay guy gi lañ bëgg kum daan rek. Ku seetaan armée dernier combat xam ne armée nekkul si dara.
Mais ku la wax ni Mbaye Gouy Gui,
Armée moom nekkul si dara.
mais combat bi di ñëw mën na nekk si dara.
Non, combat bi ñoom nan ngay nekkee si dara? Yow armée gisoo combat bi passé. Dafa am yoo xamante ni gis nga du làmb, làmb mbër. Isam lu ma la mbër promoteur moo lay jàppale. Garçon bi mu duggaatee si làmb dafa fekk mbër yi nga xamante ni ñoom la nekk ndooloon. Ñu am ay jafe-jafe moo ko dugalaat si làmb, ñooñu ñëpp tëgg na leen. Kon làmb dafa kóllëre, daf ci baax.
Mais promoteur yi su la dee tëgg sax lu ma la ngay indi, ngay jënd ñaari bloc, dem ba jëndatoo ñaari bloc, fa la lay bàyyi, du la sax woowati. Soo leen wooyee du la jël. Man tolluwuma foofu. Man fi ma toll mooy marchandise mooy jaay boppam. Man tey jii amul sama làmb tribune nga dem amateur, amul promoteur koy laaj du la wax ni la kii der la wala jàmbaar la wala kii làmbam day neex. Loolu rek moo ci am solo.
Wax nga ko léegi si côté li nga xamante ni mooy mobilisation bi, parce que yaakaar naa promoteur buy tëgg combat ku nekk rek jàpp nga ni ki ngay tëggal war na la mën indil mbooloo, parce que mbooloo boobu après moo lay fay. Est-ce que tamit demul benn instant tamit nga am baisse de forme par rapport ak fan sa club yi?
Non, fan sa club man mosuma bëri làmb ji vide. Sa tàppal YouTube nga xool, man làmb ju ma bëri dër bi la, ndax ku dégg sama làmb day ñëw seetaan si. Da nga ne kooku jàmbaar la, am na jom, làmb ja dina neex. Man amul làmb ju ñuy seetaan, làmb yi ngay làmb yi ñuy tëgg yëpp balaa grand combat sëgg lépp la stade bi day vide. Dem nga làmb yu ma lay wax bu baax. Mais man sama combat musul vide. Da ngay toog seetaan, ñëpp dañuy toog seetaan. Kon loolu sant Yàlla la. Maa ngi sant Yàlla bu wér, di sant di julli si Seydina Muhammad, di xam ne carrément kat làmb kat nii la. Su ci Yàlla tuddee naa si am dara, naa si am dara, li ci war dinaa ko def. Ku ci yaakaar ne nag xam nga gëj a bëre damay toog di ànd ba noonu. Man damay entraîner chaque jour, damay liggéey. Damay dem xëy fajar teel dem entraînement, ñëw dem liggéey. Waaw.
Sa digganteeg Ndongo Lo fee la nga fi nga xamante ni mooy Léopold Sédar Senghor, nga daanoon ko jël bu rëy bi, ñu toogaat ay at gisatuñu si làmb, déggatuñu si làmb, ba keroog ngay am ki nga xamante ni mooy doomu Jalaaw. Ngeen bëre woon fee sa arène nationale, bëre bëre bu yàgg ba 35 minutes, xaw ma bu ma jumul 40 minutes bëre ngeen ko ba reporter yi sax dañoo mujj découragé ngir xeex bi. Signature contrat bi dafa am wax ji nga xam da nga ko waxoon ni ko dinaa la duma ba di nga wut sax ku la jàppale waale si combat bi. Foo tegoon wax jooju?
Waaw, non, boobu jamono làmb jooju boobu ñoom fi ñu ko tegoon, moom fi mu ko tegoon la. Lépp si gàllaaj la ko teg. Te man gàllaaj daanu.
Gàllaaj daanu la.
Non.
Lan moo tax gàllaaj daanu la, Maguette?
Man Non, gàllaaj man ko gàllaaj ku muy daan da lay jàpp.
Mais am nañu gàllaaj daan di.
Man gàllaaj du ma jàpp. Gàllaaj du ma jàpp.
Gàllaaj du la jàpp. Sërif nga wala?
Non, pas loolu sax, gàllaaj du ma jàpp man, ndax man lu ma am sama njaboot laa ko bokkal ak sama famille. Moo tax xam naa ne man gàllaaj du ma jàpp. Man ci làmb man xam naa ne carrément man damay sant Yàlla bu baax. Li ma Yàlla may. Maa ngi sant Yàlla bu wér. Làmb ju ma am, ñëpp ni dañ may rey, su ma ñëwee Yàlla suturaal ma. Loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla la.
Te maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nee na sant.
Yéenewuma kenn lu bon. Ñëpp képp koo xamante ne am nga combat, damay sumeeku di bëreeg yow. Sama booy damay sumeeku di bëreeg yow, ba ñu ma nga daan man, ba ñu ma kenn daan ma. Damay ñëw nga daan ma, ma di la daan. Ñëw jox la li ma la yéene. Moo tax ma xam ne man samay bis suñu borom moom moo may teg loxo. Billaahi wallaahi wa taala. Man samay làmb yi gën a tar farew ma ci 200 000.
Farew 200 000.
Billaahi Billaahi wallaahi wa taala.
Ba si doomu Jalaaw mi mujj nii. Mais tamit Maguette, am na fu nga xam ne bu fa mbër tolloo tamit fa mu defar boppam, maanaam wut yokk bayreem.
Non, yokk Waaw, yooyu da nga koy def.
Promoteur yi bëgg ko.
Promoteur yi bëgg loolu, loolu mënul ñàkk. Mais dama li ëpp importance mooy sa njaboot bëgg. Bu dee sa yaay mu ngi bëgg.
Surtout ça.
Sa njaboot, man père Birame Ndiaye moom ko waxoon. Loolu yàgg na 2009. Man ak Yanda ñu bëre, ma daan Yanda ci stade bi.
Yàgg Yanda bëre ngeen, dëgg la.
Ñu bëre làmb ju metti, ma daan ko ci stade bi.
Doomu Jalaaw sax bëre naa Yanda.
Bi ma ko daanee ci stade bi, joxuñu ma victoire. Ci stade bi laa amaatee combat man ak Boga, grand combat. 2009 laay bëree grand combat. Père Birame Ndiaye, ma jël sama numéro ma jël numéro téléphone am woo ko ni ko: "Père, man ma ne ko làmb ji kat man dama xamul lan la, dama bëgg a bàyyi." Père bi ni ma: "Bis boo demee ba war a bàyyi làmb dinaa la ko wax."
Dina la ko wax.
Làmb li ñi nga mën bëri na. 2009 ba 2019 ma bëri ci 16 combats, ñaari combat laa si perte. Double moteur mu ama daan ak qualifié 2.
Te ñi la daan dañ la war daan sax.
Voilà, kon làmb nag man bay naa ci suma waar.
Dëgg la.
Is am lu ma la. Te sport ma xamal la benn affaire. Sport, mbër mi moo koy def. Mais ki koy tëgg moo koy dimbali. Sport di nga xool sport tey mbër bii nga xam ni carrément mbër bii mu chaque jour rek ci luy doxal sport lay nekk. Kooku noonu war nañoo mën a taxaw mu bëri. Tamit bu fekkoon soo ma tëggee man li mbër yi def laay def, man ku ma tëgg dinaa jënd sama xaalis ay billets. Kon sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Am ku may jëndal tamit billet, père ba maa ngi koy sant di ko gërëm kooku moo Waaw, moo tax ma gëm sama bopp si làmb.
Père ba bu parcelle.
Ni mu taxee ma gëm sama bopp si làmb, dama daan ñëw mu ne ma: "Ñaata lan la fay?" Ma ne ko: "Lii lañ ma fay." Mu yëkkati loolu jox ma ne ma: "Na nga am jom."
Li ñu la fay la lay joxaat.
Barke Seydina Muhammad, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon. Moo tax man père ba du ma ko fàtte sama carrière. Su ma gëmee sama bopp, moom daf la daan jox ba noppi ñaax la.
Dëgg la.
Daf may jox ba voilà, dalay Jox ba noppi ni la amal jom.
Am dalay jox digal la.
Na nga am jom.
Moo tax man su ma amee jom, mën naa ne si père ba laa ko jëlee.
Dëgg la.
Parce que damay xool moom jom ji muy dundee, man noonu laay dundee.
Am na solo.
Di wax ni père ba maa ngi lay nuyu. Sama xol doo si mës a jóg.
Am na solo.
Billaahi wallaahi wa taala, parce que ci làmb, su ma génnee fenn def am dara si làmb rek, am nga si part de responsabilité. Maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla may gudd fan, may la wér, may la wér. Li may wax nag, Mansour xam na ko doomam, soxnaam xam na ko, kii xam na ko, mbër bi nu mu tuddati, mbër bi kii Papa Sow xam na li may wax.
Papa.
Maa ngi ñaanal Papa Sow li des si carrière am, Yàlla na ko suñu borom suturaal. Di ñaanal ñëpp, di nuyu waa Parcelles, di nuyu Mansour, di nuyu ñëpp.
Loolu mooy si yoon si Papa Sow.
Papa Sow suma grand la. Papa Sow dafa nekk nit koo xamante ni dafa yaatal ñëpp ci père ba.
Maanaam jëlu ko rek kii ko jàpp ni papam la moom kese.
Mosoo waaw, saa yoo ñëwee bu fa père ba nekkee moom moo lay accueillir, jox la nga toog ni la xaaral paa bi mu ñëw.
Am na solo, am na solo. Loolu point bu am solo la. Léegi dañuy avancer rek sa combat yàgg ki nga xamante ni mooy doomu Jalaaw. Bëri bi yàggoon na, metti woon na. Lan moo waral bëri bi yàggee noonu te dañ doon xaar Boy Niang ñëw def différence comme ni mu ko daan defee si yeneen combat yi dem yoonam?
Yow doomu Jalaaw ngay wax de.
Doomu Jalaaw.
Waaw, doomu Jalaaw booy yëpp moo leen freiné. Doomu Jalaaw booy yi ngay gis nii yëpp ay ñaari yaar ak yeneen i mbër, yeneen i mbër. Doomu Jalaaw moo leen freiné.
Non, ndaanaan la kay, kenn lam-laamee ko.
Nekk ndaanaan. Doomu Jalaaw muy bëreeg moom mu xeeboon sama ndaanaan.
Xeeb la, jàpp ni moo la fa doole.
Waaw, xeeboon ma waaw. Doomu Jalaaw WhatsApp bu mu am nee na bu ma jàppee daf may daan.
Ba fan la tegoon loolu? An dooleem, gàllaajam.
Non, fu boobu fu mu ko tegoon mooy man maay nax ñu bëri. Man soo ma gisee nii da ngay yaakaar ni waaw, da ngay yaakaar ni kii nii bu subaa buñ ma ko joxoon tey tey ma lekk ko.
Sa bind, waaw, sa bind moom mooy.
Fekk demewul noonu.
Fekk cey sama waa ji, cey xadar bu nekk ci moom.
Waaw, man damaa bëri jom, damaa bëri jom. Maa ngi ñaanal Jibi Njaay, sama papa Jibi Njaay, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Dëgg la. Amin.
Di ñaanal sama yaay Abi Ngom, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yaayu liiru waaw.
Yow léegi foo jëm?
Non léegi
8 mois ngi nii kenn déggu la, kenn gisu la, foo nekk, foo jëm?
na ne amul benn problème, na nekk 10 mois. Man su ma toogee 2 at ba
Noonu nag boo toogee at bëri woo, gars yi dañ lay fàtte.
billaahi wallaahi wa taala kenn du ma fàtte.
Lan moo tax kenn du la fàtte?
Damaa bëri tàkkusaan yu métti, bëri ay booyu jànq.
Mais lamb compétir tamit, Maguette.
Waaw, mais compétir loolu, compétir yooyu doon damay ñëw compétir par force. Compétir ke dañ lay wax ne la combat bi doo ko bëri. Te imaginel tey jii man ak Tonnerre taxawoon na, promoteur bëggoon na ko ba mu taxaw. Tonnerre nangu, man nangu. Combat bi mu jëwoon yàqu. Tonnerre war naa am ay problème ci combat moo gëdi, war naa am problème.
Déedéet.
Warul am problème. Tonnerre na ñëw ma bëreeg moom.
Pare nga pour bëre Tonnerre.
Ay la
Tonnerre daa fanaanal la, dafa am si yu mu jógee.
dama ne la man amul làmb bokk, pour te dire amul ku may dajal sa làmb nga mettre ma respect, amul.
Est-ce que tamit Maguette tamit nekkul sa fit bu bëree, sa xadar bu bëree mën na la jural ay jafe-jafe ëllëg si làmb ji?
Non, laajal doomu Jalaaw biñ bëree ba pare daa ñëwaat ci man ni kii li muy wax avant làmb loolu lay def. Suñ ma joxoon Tonnerre ci la ñuy xam sama ndaanaan wala sama ñàkk ndaanaan, ci lañ koy xam.
Ñoo ñëpp xam nañ ndaanaan nga, mais tamit Tonnerre tamit ndaanaanam tamit yaakaar naa làmb ko seede.
Waaw. Non, Tonnerre waaw, Tonnerre ndaanaan la, mais Tonnerre man fi ma koy jaar xam naa ko.
Xam nga fi nga koy jaar.
Waaw, Tonnerre ndaanaan la, mais fi ma koy jaar billaahi wallaahi wa taala xam naa ko.
Waxal ak promoteur bi bëgg nga yàgg Tonnerre.
Non, promoteur man am promoteur fi mu toll nii amul waaw, na ñëw.
Moo gën moo fi mu ngi fi de di tëgg combat yi, macha allah, te am na yeneen promoteur yi nga xamante ni judd nañ si ginnaaw.
Man woo naa Bécaye Mbaye ni ko Bécaye mun maa ma ne ko Tonnerre wu lu am problème adversaire, te Tonnerre man ak moom taxawoon na. Dëgg du romb ay nopp. Ma woo Paate expliqué ko, te Paate waxoon naa ko, Paate ménagère kii nu mu tuddati, wax day leer. Ma woo Paate ni ko Paate mënumaa, ma ne ko Tonnerre daa war a am problème adversaire te ma nekk fi, te suñ combat taxawoon ba mu nangu. Paate ni ma Tonnerre moo lëpp doole, dafa am doole.
Mën la Tonnerre.
Kon ça veut dire que loolu mooy doo bëreeg Tonnerre.
Doo bëre Tonnerre.
Ñoom dañuy xool affaire daal mu ngi noonu, doo xam lan la. Affaire daal ñi la war a gën a mën a jàppale sax ñoo lay kii. Te yooyu taxawul. Man di sa làmb xam lan laa si gëm. Ki mën jàppale ko mu mën. Ñoom xam lan lañ bëgg. Yaafuus koo xamante ni day toog di leen gërëm di leen maral seen taat, du ma ko def.
Te doo ko def.
Man du ma maral kenn taatam. Su ma ñàkkoon jom dañ may gis ma topp ci ginnaaw bi yeneen mbër.
Am na.
Mais dama am jom. Du ma topp kenn. Ku yaakaar ma topp la nga dee.
Nga dee.
Barke arxuraanu karim. Damaa gëm sama bopp te mbër laa.
Am na solo.
Te dama gëm ni mbër laa, damaa mën li may def. Voilà.
Am na solo Maguette. Géejawaay jamono ji passé dañoo nekkoon si ay guddi ba biir setagul ndax seen làmb yi nga xamante ni pertoon nañ ko. Lu yàggul dara ñu gisaat relève bi nga xamante ni ñoo fa ku si mel ni ñaa bu ndaw, ñoom Jackson, gars yi commencé waat amaat li nga xamante ni mooy ndam. Ba si open press yi am na yenn tête yi nga xamante ni dañ leen fa daan yaakaar, daañ leen fa fekk, daw ñu leen fa fekk, te ñuy woote ni am na 100% bi nga xamante ni mi ngi xew foofu sa Géejawaay. Mu mel ni 100% boobu ngeen di wax daa am lu si des.
Non, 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 làmb moom man li may xamal mooy muy ñaabu ndaw, muy Jackson, muy yeneen mbëri, leen rek laa leen xamal. Nit du bay màngo am new.
Dara mënul nekk sax.
Am na rythme boo xam boo ci toppee, boo ci nekkee, bu la kenn dugal si benn détail, bu la kenn xulooloo kenn, bu la kenn waxloo kenn lenn. Làmb daan la ak daanu. Soo ma nekkee samay dynamique, dinaa xam ni samay dynamique laa nekk. Ma jox cër ñi ma war a jox cër, séq ak jàmm ñi ma war a séq ak jàmm, parce que làmb moom y a des hauts, y a des bas.
Wallaahi.
Làmb tey day neex, suba mu naqari sax, boo gëmul Yàlla sax mën ngaa bàyyi.
Du biir day xëy rek
Sax xam lu ma la. Kon nag su neexee, na nga sóoraale ni dina naqari.
dana naqadi, dëgg la.
Su naqaree, na nga sóoraale ni dina neex.
Bis dina ñëw, dana neex, dëgg la.
Di ñaax tamit su ma rakk Papa Boy Djiné, di ko xamal ni ko làmb am nga si cër. Toogal, waaw, toogal nga takk sa ndigg, nga dindi kaala gi takk ko sa ndigg, entraîné.
Papa Boy Djiné ndaanaan la, ndaanaan la, dëgg la. Bañ ko yéegee.
Sax xam lu ma la. Te fan yi moom gis naa ko moom, macha Allah, mi ngi ci bonne voie.
Na nga laal point bu am solo, maanaam na bàyyi kaala gi si ndigg bi. Mu mel ni mbër yu bëri yi nga xamante ni dañoo amoon benn relance bi, gars yi di leen yaakaar, làmb di leen bàyyi xel, dañuy jékki-jékki rek commencé waat naagu wala commencé yëg ñoddi star. Mu mel ni loolu moo leen di jural jafe-jafe yu bëri.
Waaw, mbër mu ndaw loolu yàgg na si moom, parce que succès boo nekkul borom bopp doo ko mën a dékku.
Doo ko mën dékku.
Mais succès mbër boo dee def chaque jour, soo daanee rek xalaat daanu, du affaire du la augmenté, du garaaw ci yow. Man mën naa bëri tey, suba ma génn, man faale ndam. Damaa xam kaar man làmb gëwmu ci ay défaite comme li Yékini wax noonu, loolu am na.
Xamoo daan ak daanu, daan rek nga xam.
Man daan rek, yow gis nga yow bu mu amee combat fu ñu daje dama la wax damay daan.
Waaw, loolu rek ngay wax de.
Man sëriñ bu ma dem, sëriñ su ma demee mënuma combat bi dëgër na sax, ma ne ko dëgërul, dafa nooy nepp.
Dafa nooy romb ko dem sa yoon.
Voilà. Non, du ma la déen fu ma ko waxee laal naa dafa nooy nepp. Damaa bëgg nga jàpp si rek ñaanam, parce que ñaan mënu ñàkk si làmb.
Dëgg la.
Mais man làmb li ma gën a gëm mooy man dama lay daan, loolu laa gën a gëm ci làmb.
Mais 100% bi loo si wax?
Non, 100% loolu 100% moom 100% rek. Ku nekk mën na gis nga nit li nekk non li ngay def nii mu nekk si sa xol yi moom moo ko gën.
Mais yow gëm nga 100% bi mi ngi géej waay ba léegi.
Nga yéene ngay def nii wax ni wax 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 nga yéen nga def ko ci xol yi moo gën.
Dëgg la.
Doomu aadama nag sax mu lu ma la wax baax, ku mën a yàqal nit yokk sa bopp.
Dëgg la.
Ñoom gis nga tey jii dafa am loo xamante ni su nekkee si doomu aadama rek mbërëm yàqu na, muy ñàkk la ñàkk ngëm Yàlla. Nit ki da nga war a xam ne tey jii xëyoo rek nekk mbër, jaar nga ci mbappat, jaar nga ci lépp, kon war nga mën a jël sa bopp isam lu nga xam ne carrément yow nit nga rek. Làmb sport ngay def, sport bi diwoo fi nekkoon jóge fi, diw nekkaat fi, man dama fi nekk jóge fi.
Dëgg la.
Soo jàppee loolu ci sport rek, yow da ngay doo am benn man làmb du ma sóoraale kenn.
Dëgg la.
Bi may bëreeg nongoloo dañ ne ma nit dane ma moytul moytul kii nu mu tuddati, moytul ki ko tëgg nu kii fa waaw Fallou Ndiaye, place Fallou Ndiaye laay añee.
Promoteur bi Fallou Ndiaye. Wan leen li yaa leen gën dee.
Wan Fallou Ndiaye ma ne ko nag dañ may wax ni ma yow danga may yàqal, moo tax may ñëw fii di fi lekk.
Ci të
Barke Seydina Muhammad, ku mën a yàqal nit yokk sa bopp.
xool loolu. Esprit tranquille.
Voilà, man sama làmb loolu la ma Yàlla di dimbalee.
Dëgg la.
Man làmb bañ ñu suba la làmb laay doog xam ne sax suba laay bëri ji.
Am na solo.
Voilà, kon
Am na solo loolu maanaam conseil la pour képp ki nga xamante ni mbër nga rek, loolu conseil si yow.
pour mbër yëpp, mbër yëpp muy lu mën di doon soo daanoo
Mais léegi dañoo gis écurie Waalo coach bu bees.
kon
Léegi dañuy jël Ron père Ron ma ngi koy nuyu au passage, taal bi sëñ Babacar boobu tegee ko ne indi beneen coach bu bees muy Papis le ghetto Lac de Guiers 2 borom yaa naan sama ndox.
Lac de Guiers, waaw, non Lac de Guiers, non Lac de Guiers moom loolu da cee yàgg quoi. Entraîné nii nga pare combat, man samay combat yu bari damay dajeeg moom géej di ko liggéey ak moom, léegi la feeñ nii rek, mais ñun dañ daan def gang la dajeeg Lac de Guiers géej entraîné. Au passage maa ngi nuyu Balla Gaye 2 di ko ziar, di ko ñaan ni ko làmb ji mu jëm Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais vidéo yi Balla Gaye 2 mais
Waaw, sama kii sama waaye sama tête de file nee na moom maay tête de file am.
sa xarit waaw mooy sa tête de file. Nee na yaay tête de file. Mais dañuy taxaw si Lac ba léegi, dañuy taxaw si Lac façon entraînement yi muy entraîné yi te Lac mosuma gis combat am Lac génn dem bitim réew, fii la koy préparé te bu ñëwee bu simee ko nga ni ëccam.
C'est que xam nga la mooy problème bi, gis nga Sénégal rek ku mu bëggul bëggu la, loolu laa lay wax nii. Sénégal ñoom ñoo baaxoo noonu. Lac de Guiers képp kuy bëgg làmb rek war nga ko bëgg.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni mbër nga xam mbër deretu mbër di daw sa yaram, soo gisee Lac de Guiers da nga ko war a bëgg.
Mais yow loo jàpp ni moo tax ñi bañ ko bëre bi, parce que ñu bëri dañ maanaam.
Non, ñun ñàkk mën a daan bi ñu ko ñàkk mën a daan moo tax ñu bañ ko. Lac de Guiers kan moo ko fi daan?
Mais est-ce que tamit jotul Lac de Guiers tamit gën a maanaam gën a wanewaat beneen xar-xaru kanam, donte ni mi ngi ko doon def sax, mais mu gën taxawaat gën a wane boppam, wan ni askan bi li ngeen doon bañ si man tey dama leen di won li nga xamante ni moom ngeen bëggoon si man.
Barke Seydina Muhammad, Lac de Guiers bis bu amee combat changé nii muy bëree nii muy bëree nii mu changé ko, man ma bàyyi ko, dootuma ko topp, dootuma demati làmbam, wala dootuma ko gisee sax du ma ko nuyu.
Ah bon, Kon yow daal ni mu lay ni muy bëre ni convaincre na la.
Waaye Lac de Guiers du mbër, déedéet, mënoo dan lay daan, mënoo ñu daan la.
Non, mbërëm moom la dëggee, mbërëm moom kenn lam naamee ko, macha Allah.
Lac de Guiers nii nii, xoolal nii nii, soo mënul tey jii kuy bëreeg mbër, mbër mi mënul, da nga koy jàpp humilier ko, duma ko daan ko. Chaque jour ci làmb ji da ngay gis ku jàpp mbër humilier ko mu ndax mënul, mu jàpp ko duma ko daan ko. Mais Lac de Guiers da nga gis ko jàpp duma ko daan ko, gisoo ko. C'est que dañuy waxante, gis nga la xamal lan moo fa am, yaa ma neex ak neexoo ma. Mais Lac de Guiers xoolal, billaahi wallaahi wa taala yi, mbër yi kenn mënu ko ci te kenn ëpp ko ci mbooloo. Su jugee géejawaay gépp jug. Kon làmb nañ bàyyi ay parparloo, loolu taxawul. Lac de Guiers champion la, li mu fi def moom la fi Balla Gaye def, moom la fi keneen ak keneen def. Kon làmb daal kenn da làmb daal mu ngi noonu daal.
Am na solo, lamb ngi noonu. Maguette, dañuy mujjee si benn point bi nga xamante ni moom lay tëjee sama émission saa yu ma amee invité. Maguette, léegi da nga laal sa nuyoo, sa tudd sa yaay, tudd sa papa, ñoom ñaar ñëpp Yàlla def ni lu bëri sa njëriñ fekkee wuñ ko. Ñoo leen di ñaanal fi ñuy jëm, yal na leen gënal fi ñu jóge. Tey sa diggante yaag sa yaay, loo ma si mën a fàttali?
Non, man xaw ma sama yaay.
Xamoo sa yaay?
Xaw ma sama yaay, sama papa lañ ma tuddee. Ma nekkoon xale boo xamante ni xam nga man maa yóbbu sama bopp daara, maa jële sama bopp fii yóbbu sama bopp Kër Assane Ndiaye. Di nuyu Aminta ak Kumbay bi, Bekaay Mbay bi animé. Fi ma dëkk bi ma jaar jaar na fa. Kër Assane waaw.
PBK.
Seen kër say nguura rakkam ñoom ñëpp jaar nañ fa. Waaw, man Bekaay Mbay papaam magam këram laa nekkoon. Magam mooy sama rakku papa moo nekkoon soxnaam, moom laa demoon seeti Kër Assane. Di nuyu waa Saam, waa Njóobeen, waa Laalaan, waa Caawun Kaw, waa Caawun Suuf, waa Lamlam Isin, Lamlam Gaar, Tiwaawan, Thiès, Madina Fall. Maa ngi leen di bëggee Kumba Jëmb suma mag, maa ngi koy bëggee Nogoy Ngóone. Ñu yar ma, ma nekkoon booy bu léej, booy bu dëng. Ma ñëw sama bàjjen bëgg ma. Waaw, parce que magam lañ ma tuddee woon. Magam moo nekkoon suma papa, mooy sama papa. Moom lañ ma tuddee. Man dama sama papa dafa gaañu 2 mois ma judd. Sama yaay jóge Màkk ñëw gaañu, maa may 9 ans mu gaañu.
Sa yaay bi muy gaañ yaay ngi 9 ans.
Waaw. Waaw.
Sa papa 2 mois.
Sama yaay bi muy gaañu daara ja lañ ma jëlee.
Sa papa 2 mois sa biir, sa bi ngay am 2 mois sa biir yaay si la sa papa wàññeeku.
Waaw. Sama yaay daal dund ma ak moom, xam nga dund boo xamante ni, mais dund naa koo xamante ni sama yaay Abi Ngom, kooku sama carrière du ma ko fàtte, parce que dama dund ak moom loo xamante ni xam nga dund ma ko sax ak sama yaay, mooy yaay liiru. Waaw.
Yaay liiru gaañ.
Waaw, parce que su ma musaana xëy moo may jox ndékki, néegam laa daan fanaan, daan fanaan ak ay jigéen, muy dégg lu nekk, teewul bàyyiwuma benn yoon. Nekkoon mère boo xam sama yaay li ma remplacé na ma ci sama place yaay quoi. Ak yaa xaddi si la, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Nekkoon mère boo xamante ni xam nga mère boobu tamit sama mbapat yëpp këram laa ngemboo. Man mën naa ni sama famille téyewuñ, sama ñu nekkul sama famille sax ñoo ma gën a téye.
Ñoo la gën a bëgg.
Waaw, man sama làmb man daal maa ngi ñaanal sama yaay abi, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yaay liiru, ba ma yóbbu ko ba li ma bëgg si moom daal ma def ko, loolu laay ñaan.
Amiin.
Waaw.
Mosoo toog sax benn jour ñëw sa xel dem sa yaay comme ni nga def ni tey tuur xewal?
Non, sama yaay man chaque jour day dem, sama xel day dem si moom, parce que imagine tey jii nga juddu am 9 ans sa yaay gaañu. Sama yaay dafa jóge màkk ci nganale gi, ci bi mu tegee ay une semaine la gaañu.
Mu gaañu, xamoo ko wala xam nga ko sax mais ràññewoo ko?
Xaw ma ko, xam naa ko mais ràññewu ma ko, ci photo laa ko gën a xamee nii.
Boo ko gisoon nit doo xam moom la.
Su ma gisoon nii du ma xam. Waaw.
Tey looy wax ñi nga xamante ni ñoo ngi dund ak seen ay waajur, rawatina ñuy dund ak seen yaay en ce moment, loolu leen di wax?
Non, maa ngi lay ñaan ñu respecté seen waajur.
Comme que yow xamoo amour bu nekk si yaay.
Nañ respecté seen waajur, jox leen cër, te xam ne waajur yombul daal. Ki nga xamante ni moo la indi si àdduna te mënoon naa ñàkk bakkanam, kooku war nga ko mën a fonk. Waaw, noonu la demee.
Am na solo, noonu la demee. Maguette, xol bee tooy moo tax mu tuur li nga xamante ni mooy xewal, c'est normal, dañ koy nangul. Mbokk yi, l'émission tire à sa fin. Tey Maguette lañ leen indiloon, dañ koy bàyyi rek mu wax dernier moom si li nga xamante ni mooy émission bi. Ñu ñëwaat tàggatoo ak yéen, joxaat leen dig daje beneen yoon ak beneen numéro si beneen invité. Maguette, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy àdduna daal, xam nga dara jarul parax parax yi quoi. Dara jarul yàkkamti. Lu jot yomb. Nit moom xam nga soo juddoo Yàlla jox na la li nga war a dunde, mais Da nga am ay pàcc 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 yoo koy jël. Yàlla nañu Yàlla boole si ñi nga xamante ni ñooy jot li leen Yàlla jox. Ñu lekk ko xel mu dal. Di ñaanal ñi tëdd si hôpital yi, Yàlla na leen suñu borom fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ni ñu ngi leen tëj, Ablaye Naar sama rakk la joo xamante ni booy bu baax la. Ak koo képp koo xamante ni mi ngi si biir te xam naa rek te mënuma tudd sa te xaw ma sa tur, maa lay ñaan Yàlla nañ suñu borom génne ak képp ku fa nekk. Waaw.
Am na solo ak képp ku fa nekk. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Ahmed Mohamed, ah Chéri Ndeye Anta Cissé, Ndeye Anta Cissé borom le 26 demee mooy anniversaire am, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla yokk xéwalam, yokk suturam, bàyyi ko ak Ahmed, ah di ko ñaanal bu baax a baax. Di nuyu sama papa, di kenn ci man, di kenn ki nga xamante ni maanaam dafa sore si xolu waa Dagana yi, muy Cheikh Ahmed Tidiane Cissé borom ETM, di nit ku baax, nit ku modeste, nit ku social, nit kuy dimbale ay mbokku dëkkam, waaye nit ki nga xamante ni lépp lu mu am lu nekk rek bëgg na askan bi jëriñu si. Moo tax keroog Oumar Sarr bu mu toogee fee nga xamante ni mooy Dagana si jumaa ji, kontaan si moom si liggéey bu yànje bi nga xamante ni def na ko si Dagana, muy jumaa ju rafet ji nga xamante ni fa la ñu defee suñu gàmm gi, ñun ñi nga xamante ni ñooy ay sëtu Maam El Hadj Abdoulaye Sow. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu soxnam Kaltoom Gueye, di jaajëfal képp ki nga xamante ni rek sant nga Gueye, di nuyu Dundaw, di ku baax moom tamit, di ko res ku sore si man moom Dundaw Jëy, yal na ko Yàlla defal jàmm. Sa yéene si man xam naa ko, li nga bëgg si man yàlla na Yàlla suñu borom mottali lépp si barki Alxuraan. Tey nag mbokk yi, ki nga xamante ni mooy Maguette Seck laa dalaloon, di nit ku baax, nit ku tabe, nit ku yiw. Wallaahi nekkul ni mu toogee moo tax ma koy wax, mais ni nga ko gisee ni nii la mel, xol bi dara nekku si. Ku am yërmande la si doomu aadama, waaye ku jox doomu aadama cër bi nga xamante ni moom la yelloo. Ñu koy ñaanal lu des si carrière am, Yàlla na lépp nekk mbégte si moom si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ay waajuram yi nga xamante ni ñoo ko jiitu fi ñu nekk, yéen leen gënal fi ñu jógee. Di jaajëfal ñëpp, di nuyu sama caméraman Moussa Fall, di ko jaajëfal.
Waaw, dama
Di nuyu Ndeye Fatou bu baax a baax, moom tamit dafa teel a ñàkk yaay, ñu koy nuyu moom tamit, di ko jaajëfal, di ko kontaanee, di kontaanee képp ki nga xamante ni rek yaa ngi jëloon sa temps di ñu suivre seen émission bi nga xamante ni mooy émission Sama Mbër.
Gërëm.
Maguette, bu la neexee nga kiiwaat wala pare nga.
Waaw, gërëma guma di. Ñi ma àndal ak ñi ma àndal.
Gërëma ko. Waaw, gërëmal.
Waaw. Waaw, bu loolu weesoo maa ngi sant suma rakk ji ma àndal Pafal. Mu nekk booy boo xamante ni xam nga loxoom set na daal. Moo tax man ñeme naa ko parce que nit la koo xam bi ma xamee yàggul, Macca moo tax moo xam ko, xaritu Macca la, waaw.
Macc.
Di ko ñaanale moom Macca seen diggante Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd.
Amin.
Di wax ni mbëru géejaw, mbëru gunaas yi mànkoo leen nekk benn. Soo leen mànkoo nekk benn, xàccandoo dóorandoo, di ngeen naqaree daan trop. Mais su fekkee ku si nekk mi ngi isolé wu di xalaatal moromam leneen, su boobaa fi ngeen jëm du neex. Làmb nag isam lu ma wax bopp moom moo koy eggali. Li nga koy ni mu koy eggalee mooy amul doomu aadama bu la war a wax ci nit dara nga di ko gëm. Maa ngi sant Saada, di sant Xaadim Mbay, di sant Faala suma rakk, suma xarit ak soxnaam, di gërëm soxnaam bëgguma ko tudd ci télé sax, mais maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm soxnaam, Yàlla na Yàlla jubóole may leen njaboot gu barkeel. Di nuyu waa néeg ba ku ci demee ni kii Fallou ak Baye Talla, waaye di bëggee ñëpp, di bëggee sama taximaan yi, di bëggee ñëpp daal, di wax ni Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Làmb nag bëgg naa bëre, waaw. Promoteur yëpp man awma ak promoteur xaaj ak seen promoteur yëpp sumay nit lañ, parce que man gaayanu promoteur yëpp laa, mais làmb laa bëgg, damaa namm dóorante, waaw.
Làmb la bëgg, dafa namm doorante. Kon promoteur yi daw leen ngeen xool ki nga xamante ni mooy Maguette Seck di Boy Niang, ngeen jox ko làmb ndax yaramam instant yi day xasan te daa bëgg a tooyal ngembam.
Waaw, man Tonnerre li muy taxawaal rek moo metti.
Kon Tonnerre ñëw nga wuy sa waay ngeen jëflante yéen ñaar.
Tonnerre li muy taxawaal, Tonnerre ñëwal ñëwal.
Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di ziaraat ñëpp. Arama Sarr yaa ngi si biir, nuyu naa la sama waa ji nga xamante ni mi ngi LONASE. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ba beneen si beneen invité.
Waaw, di ñaan fii nag Yàlla mu fi ñëwaat, Yàlla nekk télé ci kàttanu Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Ba beneen mbokk yi si beneen invité ñu waxtaanee ko rek. Nee naa la lu dul làmb bëgguma, làmb rek laay def te làmb rek laay waxtaanee. Kon ba beneen mbokk yi, jaa ngeen jëf.